Yaa taalibal fawzi fi dunya wa darratiha ilayka ma tabtaxi min nuurina TV. Anir bihi alqalba min dawin yuniiru bihi dahna alxayaala fa yusfiihim bi tasrifi.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ mënti dool nga mën ko njëkk am.
Baabu suruuti salaati aljamaati wa suruutul imaami wal ma'muumi. Bunt bi li muy jàngale moo nekk sartaay julli ci julli mbooloo ak sart yi tax ñu ne imaam mën naa jiite mbooloo mi, wal ma'muumi ak li nga xam ne moo war ma'muum yi. Loolu la bunt bi boolente di jàngale. Mu ne wa iqaamatul jamaahati, taxawal julli mbooloo, sunnatun sunna la, bi fardi naa si julli yi nga xam ne dañ ñu ko farataal. Taxawal julli mbooloo sunna la boo xam ne ëpp naa sàgganee si julli farata yi nga xam ne aljuma bokkul ci, mooy lu mel ni ki tusubaar, tàkkusaan, timis, gaye ak suba. Yooyu ñu taxawal si julli mbooloo sunna la. Wajabat dana waree mbooloo nag bil jumaati si julli jumaa. Amaa nag buy jumaa mbooloo moom lu war lay doon, ndax kenn nit mënta julli jumaa. Moo tax bu ñuy julli jumaa nga yéex a ñëw si jumaa ji, bi ngay ñëw fekk nga imaam sëlmal na, moom kay tusubaar ngay julli, waaye dootoo julleeti ñaari rakan naan gannaaw fekk naa imaam sëlmal te ñaari rakan lañ doon julli, kon naa julli ñaari rakan yi déedéet. Moom kay léegi tusubaar rek ngay julli muy ñeenti rakan. Wala da ngeen a doon mbooloo moo xam ne ba ngeen ñëwee fekk ngeen imaam sëlmal, ngeen na da ngeen di def yéen julli mbooloo ngir ngeen mën a am ci ngëneelal jumaa def ñaari rakan, ba tey di dootul mënatee nekk. Wa sunna sunnaal wa iqaamatu jamaati julli mbooloo, taxawal julli mbooloo sunnatun sunna la, bi fardi naa si julli yi nga xam ne dañu koo farataal. Su ko defee nag julli mbooloo dafa doon loo xam ne solo ci mu am ëpp naa sàgganee, ndax mbooloo ba fay julli bu ñu nangulee kenn ci mbooloo mi dañ leen nangul mbooloo mi yëpp. Foofu nag la uutee booy julli yow kenn, booy julli yow kenn buñ la nangulul rek da ngay doxee dal di ñàkk. Julli mbooloo nag buñ koy def, buñ ñëwee dañuy xool xolab imaam fi mu toll, ndax attan nañu sukkandiku nangul ci mbooloo mi am dee. Suñ gisee ni imaam xol bi fi mu toll attanul mbooloo mi pour ñu mën saa sukk nangu julli mbooloo mi, dañuy dem seeti ci maam muum ñi, di wër di wër di wër balaa ñuy dajal mbooloo mi, danañ fekk ci biir yërmandeel sunu borom xolab koo xam ne la ngeen nangoo julli ñëpp, xolab koo xam ne la ngeen nangoo julli ñëpp. Yow nag boo desee yow kenn di julli julli di julli julli kenn ci sa kër, te chaque jour boo jullee ngir benn jikko boo xam ne mu ngi takk ci sa xol, ñu di la ko delloo, kan di nga julli ba dee te doo am julli gu ñu nangu. Loolu moo tax di julli yow kenn wóorul. Moo tax ñu ne ku takkoo di julli moom kenn julli farata, donte la dafay fanaanoo koor, maanaam donte lay yendoo koor kon di fanaanoo naafale, bu dee safara la jëm. Boobu moom baaxul. Julli yow kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na mu ne moom daal lim mébétam mooy na daal pour mu wuutal kenn ñu taxawal julli gi ci jamono ba julli jotee, mu am ñu mu àndal dem lakki kër ñu ñëwul julli si. Kon ni ñuy gis ne kon ndekete sàggane julli baaxul, ndax julli mbooloo sunna ci yonent bi la. Te ñun fekk ñu ngi tënk ci sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi saxoo mucc, ñu ngi saxoo teraanga, ñu ngi saxoo topp yonent bi. Waaye bu ñu bàyyee sunna bi rek bàyyi musiba, kon commencé nañu mooy yonent bi te taxaw nañ ci lu ñu sànk.